Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kattu ma datal lëfal ndeyam nuyoo nuyoowuma. Combat boo xamante si nii 2 ans ñu ngi koy jàpp Siteu Papa Sow, muy dem ak a ñëw, dem ak a ñëw, dem ak a ñëw, mais net 2 ans combat bi, 2 ans ba tey ñu yaakaar ne lépp dina sotti. Ah, ñu daal di jël benn birig door ko Papa Sow. Papa Sow xanaa birig sax buñ la ko dóoree nga mën a résumé dama bëre, mais déedéet, dañ ca ñaq-ñaq ba ne ni combat bi du am. Combat bi instant bi yàqu na. Siteu c'est mon frère, sama xarit la. Yaa ngi dégg, jàmm gën la dëkk, jàmm gën laa nekkoon, sama frère yeeg ñëpp a ko xam. Yaa ngi dégg, Siteu c'est mon frère, awma lu ma koy wax, mais supporters yi nan xool li ni def, parce que lii day yàq combat. Yaa ngi dégg, ay nit danoo jël seen xaalis dugal ko ci site bi, jënd li ñuy jaayee combat yi dafa cher, ñu jënd ko toog di seetaan, gisuñu dara. Mais loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Nan xoolaat affaire yi. Doomu Double Less si kenn du ñoom, boo leen doon dóor kooyu doq sax du tee dañuy bëri. Man bu ma doon promoteur, Balla Gaye laay tëggal, Sa Thiès, jeex na. Ñaar ñii ku leen tëggal doo ca jële gàcce, ah, danga cay am ndam, àdduna bi yëpp ay kontaan ci yow. Di leen tëggal ñi saram nday lii.